Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara tamit, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di ko sàkku si yéen tamit. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani li yafqahu qawli. Bada'tu bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmana rahima wa mawila wa sannaytu rasulullahi rabbi ala rida Muhammadan il muhtada ila nnaasi mursala, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ginnaaw buñ leen nuyee, di leen ziyaara tamit, di leen ñaanal jàmm. Xam naa ni gëjoon nañu def vidéo, dëgg la. Waaw, waaye indil nañ leen fi xam-xamu noob bu am doole torop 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 torop, incha allahu rabbi. Xam naa tey ñaari lañ leen di indil, incha allahu rabbi. Waaw, avant ñuy tàmbali nag, dafa am lu ma bëgg wax. Waaw, nekkul ñoo xamante ni, nekkul pour ñoo xamante ni ñuy seetaan la, waaye ñoo xamante ni ñuy def vidéo, ñuy jàngale xam-xam. Comme que ñoom dañoo ne xam-xam moo leen fi teg ak dimbali nit ñi ak di dugal ay vidéo yoo xamante ni dañuy jàngal nit ñi xam-xam. Su fekkee lool la, nit ñi suñ leen envoyé message, dañuy joxe seen numéro ba pare, suñ leen envoyé message, nit ñi duñu tontu nit ñi. Waaw, nit moom day jàpp, waaye soo jàppee lu mu yàgg yàgg yàgg, war nga tontu message u nit ki. Waaw, te am na koo xamante ni envoyé na ma message, te jàngalekat la, koo xamante ni day jàngal ay ndongo. Waaw, xam naa dinaa leen tegal audio yi, incha allahu rabbi, pour nit ñi gën si bàyyi xel, incha allah, léegi nii.
Bilaay, man daara ju ma nekk, ma daara ju may jàngalee duñ may fay, waa kër gi bañ maa sonal, duñ may fay, waa kër gi bañ maa sonal. Mooy ma duggee si YouTube, am na ñoo xam ne ma jël seen numéro yi di wax ak ñoom, faale wu ma, ma leen tontu, faale wu ma. Bilaay, yow rek yaa ma uyu, yow kese yaa ma uyu, kenn uyu ma. Jàppale ma waaye ngir Yàlla, jàppale ma. Bilaay, jërëjëf, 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 alhamdulilah, alhamdulilah, incha allah rek. Bilaay, man ñu nekk fii ñëpp wax naa ñëpp, kenn faale wu ma, kenn faale wu ma, kenn faale wu ma, yow rek yaa ma uyu. Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Waaw, nit ki moom su fekkee bëggoo ku la envoyé message, wala koo xamante ni su la envoyé message ci WhatsApp bi, di nga toog lu yàgg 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 yàgg, même soo jàppee sax, soo paree li nga jàpp, nga ñëw nga ne ko dangaa jàpp. Waaw, moo gën a rafet, parce que soo gisee kii nii sax jàngalekat la, waaye lépp benn la, ñu ñëpp, même ñu nekk ci mbedd bi, même ñu wéerul ni ñëpp benn la, ñu ñëpp. Waaw, innal muslimuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Waaw, léegi nag ñu bañ a guddal vidéo bi. Xam na gëjoon nañu def vidéo, waaye ñu ngi siy tuub bu baax, parce que liggéey bi duñu ko may. Waaw, nekkul lii kese lañuy liggéey, déedéet, am nañ yeneen liggéey yoo xamante ni dañ koy liggéey. Waaw, yeneen liggéey yoo xamante ni nekkul liggéey yu ñu jox, waaye suñu liggéeyu bopp la. Waaw, loolu moo tax lu si gën a bari duñu am temps, waaye Yàlla bu ñuy may temps rek, incha allahu rabbi, dinañ ñëw fii nii di leen jox ay vidéo, incha allah. Waaw, yoo xamante ni pour xam-xam la, te dinañ ñëw yeneen xam-xam, incha allahu rabbi, yu gën a yoo xamante ni nekkul noob, ak ay xam-xam yoo xamante ni noob la, ak ay xam-xam yoo xamante ni pour wàllum cat la ak wàllum kaaraange. Waaw, xam-xam tamit yoo xamante ni dinañ fi jàngale xam-xam yu bari. Xam-xam moom dafa yaatu, waaye képp koo xamante ni séentu na si ñun xam-xam bu ñuul, nga xam ni moom mun nga dem nga xooli feneen. Fii moom xam-xam bu weex la ñuy jàngale. Waaw, mooy xam-xam alxuraan. Ñun duñu jàngale sixrul aswad. Waaw, duñ ko jàngale, sixrul abyad la ñuy jàngale, incha allahu rabbi. Waaw, léegi xam-xam bi moo nekk noonu. Waaw, xam-xam bi moo nekk nii. Dangay ñëw nga bind kun bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bii nag bokkul ak salaatu ala nabi buñ doon def ci yeneen xam-xam yoo xamante ni noob lañ fi doon joxe. Waaw, parce que boobu Dañ daan commencé allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaw, mais bii nag allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Su pare nga bind qul huwa allahu ahad. Allahu samadu bi danga koy tëb, boobu doo ko bind, boobu mu ngi ci biir xaatim bi. Waaw, daanaka soo xoolee xaatim bi, commencement bi di nga gis foofu allahu, ci digg bi di nga gis foofu as-samadu. Waaw, léegi ci kaw qul huwa allahu ahad, allahu samad moo nekk ci biir xaatim bi. Waaw, ci samadu bi lañuy bind tur yi, waaye saa bi doo ko tëj. Waaw, doo ko tëj. Soo ko tëjee, soo bindee du jàpp. Danga koy tijji ba nga dugal tur yi, parce que néeg moom daanaka su amul bunt pour nga dugg, il faut nga am fi nga damm pour nga mun a dugg. Waaw, wala nga jaar ci palanteer yi. Mu ngi noonu. Waaw, léegi soo bindee xaatim bi comme nuñ ko defee ni allahu qahaaru jaamiu ak samadu bi, incha allahu rabbi, soo tëralee xaatim bi comme nuñ ko bindee ni, nga ñëw ci suuf fii nii, nga eggali lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Su pare nga defaat beneen salaatu ala nabi, nga bindaat ko allahuma salli ala saydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mooy bu nekkoon ci kaw ret, salaatu ala nabi boobu ngay bindaat fii. Salaatu ala nabi bu nekk ci suuf bi, su la neexee nga def wa sallallahu ala saydina Muhammadin wa sallim. Waaw, boobu tamit baax na si, parce que daanaka xam-xam moom soo ubbiwee da ngay tëj. Soo tëjul, leneen loo xamante ni gàllankoor la mun na si dugg, mun na ko yàq tamit. Mu ngi noonu. Waaw, léegi nag suñu paree foofu, ñu indi leen beneen nopp boo xamante ni boobu ci Alxuraan la nekk. Waaw, bii nag xam-xam bi nii, soo paree danga koy jël nga aw ko def ko téere. Waaw, ci biir samadu bi nga koy bind taalib matlub. Ku bëgg turam ci kaw lay nekk, ku ñu bëgg turam ci suuf lay nekk. Waaw, su fekkee ku góor ki moo bëgg noob jabaram, moom ku góor ki turam ci kaw lay nekk, jabaram turam ci suuf lay nekk. Koo xamante ni turam ci suuf lay nekk, kooku la liggéey bi di jàpp. Waaw, kooku ngay ñaanlu. Waaw, ñaan moom bari na ay façon, te lii tamit ñaan la. Mu ngi noonu. Am na ñaan boo xamante ni dangay taxaw ni red wax, am na ñaan boo xamante ni dangay julli dékk sa loxo ñaan, am na ñaan boo xamante ni danga koy bind, am na ñaan boo xamante ni danga koy bind sangoo ko wala bind naan ko. Waaw, parce que xam-xam bu nekk am na nuñ koy defee, moo nekk noonu. Waaw, te képp koo xamante ni mu ngi koy def ci farata, Yàlla na ci Yàlla def barke bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñu indi leen beneen xam-xam. Waaw, beneen xam-xam boo xamante ni xam-xamu noob la, ci Alxuraan la nekk. Képp koo xamante ni jàng na Alxuraan, nga bëgg am koo xamante ni danga koy noob, waaye noob boobu danga koy suul fuy tooy nga koy suul. Waaw, foo xamante ni amul sobe. Lu ci gënoon a gaaw nag, xam nga ay noob yoo xamante ni dañ koy suul, boo xamante ni ci alam nashrah la. Waaw, bu ci gën a gaaw nag, parce que instant bi nii dugg nañu ci lii nii, foo dugg nañu. Xam nga man moom Haalpulaar la, moo tax te olof bi tamit dafay, waaw, te olof bi tamit dafay xaw a nakari, dafay xaw a nakari. Moo bi ci boppam laa mënul jàpp, waaye ñun suñu làkk nungu lañ koy wax. Mooy suñu duggee ci weeru, ci lii nii, ci weer boo xamante ni day taw. Waaw, nuñ koy waxee ci olof. Waaw, ngeen jéggal ma ci bu baax. Waaye su tawee lañ daan jël temps yooyu buñ doon jàng, lañ daan jël suñu bindee dara. Wala xam nga sooy jàng Alxuraan, day am ay kër yoo xamante ni këru ndey daar lay doon. Waaw, nga xamante ni dangay dem nga ne këru ndey daar laay ñaan. Léegi ñoom dañ lay héberger, di la jox ay añ, di la jox lépp, di la defaral lépp, dañuy mel ni say waayjur. Léegi day am, su fekkee Yàlla may na la xam-xam, day am ñoo xamante ni dañuy ñëw pour nee la nga defaral leen dara. Waaw, temps yooyu loolu lañ doon def. Waaye soo bëggee mu gën a gaaw a jàpp ci alam nashrah bi, loolu moo tax ma joxe ko, parce que dañoo dugg ci weer boo xamante ni day taw. Xaw ma nag weer bi la, xaw ma beneen weer bi. Waaw, léegi su demee ba taw ba taw ba taw ba pare, ba taw bi arrêté, nga bind bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Nga bind alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Léegi dangay xool bépp miim boo ci gis, danga koy ubbi, danga koy yaatal. Soo ko yaat, waaw, danga koy yaatal. Soo ko yaatalee nag, nga dugal foofu comme niñ koy defee. Waaw, nga dugal sa tur ci kaw, turu ki ngay noob ci suuf. Góor mun na ko def, jigéen mun na ko def. Xam-xam bu ma joxe nii tamit, bu ma njëkkoon joxe ci xaatim bi, mooy qul huwallahu ahad bi, allahu qahaaru jaamiu bi, boobu tamit góor mun na ko def, jigéen mun na ko def, waaye ci kaw farata. Waaw, léegi alam nashrah bi, soo ubbiwee miimi yépp, nga dugal turi yépp. Su paree, dangay dugal turi yépp ba nga pare yépp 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 yépp, ba nga def wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Soo paree, nga commencé di tëj, nga tëj miimi yépp, nga commencé ci kaw tëj yépp. Soo paree, nga jël feuille bi, yow yaa xam, mun nga jël soowu nag nga def ko ci, nga suul ko foo xamante ni dafa tooy, dafa taw ba pare. Waaw, foo xamante ni dafa tooy, exemple mu taw ba pare, comme que Dakar fii la, da ngay dem lu mel ni côté géej moo am suuf. Waaw, wala ci banlieue yi, wala ñoo xamante ni ci dëkk bi lañu nekk, su tawee ba pare foofu day am suuf, dañuy gas ba mu xóot, dugal foofu buteelu soow bi, bàyyi ko foofu. Waaw, mooy meewu nag boo xamante ni nekkul ay meewu kànjaa ngay jënd def ko ci, déedéet, boo xamante ni ci nag lañ ko rattee. Waaw, bu ñu rattee ci nag. Waaw, su la neexee tamit nga bañ ko, soo amul soowu nag bi, su la neexee tamit nga jël feuille bi, nga kole ko, nga suul ko. Waaw, nga suul ko foo xamante ni dafa taw ba pare. Léegi su tawee nag ba mu pare, nga soog ko suul, incha allahu rabbi. Waaw, nga toog 5 fan, nga xool, incha allah. Waaw, Yàlla dina leen si defaral ndam, incha allahu rabbi. Képp koo xamante ni nag defee nga ko ngir farata, Yàlla na si yiw Yàlla jëm. Képp koo xamante ne caaxaan la, mu ngi noon, Yàlla xam na lépp. Waaw, Yàlla xam na lépp, Yàlla mu ngi dégg lépp, mu ngi gis lépp. Inna Allaha samiun basir. Waaw, mu ngi dégg lépp, mu ngi gis lépp, incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.